Xool ko, même bu nekkee dernière fois bu ma gis sama raq ji sax, billaay nañ ma ko won. Ngir Yàlla nañ ma indi sama raq ji si jëm Seydina Muhammad. Même bu nekkee dinaa ko xool une fois sax baax na, mais ngir Yàlla, billaay bëgguma dara jot. Man ak Jaari lépp ñoo koy defandoo, chaque événement ñooy nduróole lépp. Lu mu am man lay may, lu ma am moom lay may. Chaque jour man ak moom ñooy ànd école ñibbisiwaat. Lu ma Jaari lépp defar na ma ko. Saa fu ma daan fekk ma mber, moom mooy tax ba ma nekk tax toogaat di ree. Moom moo doon jàppale sama maam, di jàppale sama yaay. Fu ma toog naan ko: "Yow yaa nekk yaayu gox gi, fu ñu la fekk yaa ngi indi doomu jàmbur yi di te am nga ñi nga war a téye ba pare." Man mënuma dund sans Jaari. Jaari sama lépp la, sama xarit la, sama raq la. Ngir Yàlla indi leen sama raq.
Massa, massa, dina ñëw, dina ñëw. Daa dem hôpital bu mu koy dafa xaw a feebar, mais dina ñëw léegi. Dafa dem hôpital, dégg nga, dafa dem hôpital, xaw a feebar rek, mais dina ñëwaat léegi incha Allah.
Guddi googu laa gëj a gis Jaari ba nii, ba démb si guddi, ba guddi gi ñëwaat, man maa fexe ba nelaw.
Dina ñëw léegi, daa dem hôpital rek. Internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen.
Ñu ne ci perron bi di xuloo. Ma ne ma leen fekkee foofu naa leen dóor ba ngeen bëgg a dee. Mu dem raxas duus bi, ñëw dugal bagage yi ci biir néeg bi. Mu ne ma: "Yaay, doo ma may 500 ñu natt meew?" Ma ne ko: "Yoruma xaalis, Jaari, ñëwal nga tëdd." Tombé juste papaam dafa génnoon, mu may woo téléphone. Mu wax ci téléphone bi: "Papa, may ma 500, wéebal sama yaay 500 mu jox ma, dañuy natt meew." Papaam ne ko waaw. Mu génn, papaam coupé. Mu dem ba si yàgg mu ñëwaat, mu ne ma: "Yaay, sama papa wéebu la xaalis bi?" Ma ne ko: "Déedéet, Jaari, ñëwal nga tëdd, guddi na." Mu ne ma: "Ah, man sax am naa natt." Ma tourné ne ko: "Fan nga jëlee xaalis?" Mu ne ma: "Sama xaalis horaire bi ma doon jox fan yi moom laa doon dajale." Léegi mu génn, mu dellool ma bunt bi. Comme que man damaa yor ay seex te xale yi dañoo weex, bëccëg bi dañ may sonal, guddi gi bu ma tegee sama bopp rek damay départ nelaw sax. Ma lalli noonu tëdd. Ma ne bu xale yi nelawee ma jóg lijjanti xale yi bañ tëdd, ma soog a tëdd. Ni ma tegee sama bopp rek ndeke départ naa. Ni ma jaaxaanee nii teg xale yi sama kaw bi, seen papa ñëw, ni mu laalee bunt bi nag ma tiit. Fekk sama doom bu góor bi ki topp ci Jaari, mu ne ma: "Yaay, bu dee Jaari ñëwul du ma tëdd ci suuf, du ma ñeme ci suuf, bàyyi ma tëdd ci kaw." Ma ne ko waa. Ma tourné gis ko wàccu lal bi, papaam taxaw di summeeku. Man ko: "Seydi, Jaari daa tëdd foofu nga nekk?" Mu ne ma: "Déedéet, Jaari tëddul fii de." Ma ne ko: "Ban heure moo jot?" Mu ne ma 2h40 xaw ma 2h50 rek. Ma puus seex yi, ma jóg. Mu ne ma: "Fan nga jëm?" Ma ne ko: "Damay seeti Jaari." Mu ne ma: "Foo koy seeti heure bi?" Ma ne ko: "Xanaa fi ñu doon meewee, mooy su kër gu mag gi nekk fii." Ma taxaw yónnee foofu, ñu ne ma nekku fi, xale yi tëdd nañ.
Bon, salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen daral seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Mais sama gars yi, avant tout cas bi maa ngi masawu ñi nga xam ne ñooy waajuru xale bi, di leen masawu bu baax a baax a baax a baax. Mais bu ma leen masawoo ba pare, dama gis ne am na càggante goo xam ne am na ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne xale bu am 12 ans, xale bu am 12 ans, 12 at, naka lañ koy bàyyee guddi muy dem ci ay xaritam di meew ak ataaya? Même bu dee jour bi nga ko bàyyi jour événement le 31 décembre la, mais jour boobu moo gën a danger ci xale bu tuuti. Bu doon dafa am 18 ans sax jëm kaw, ñu ne sax au moins waaw, mais 12 ans, xale boo xam ne mënalagul boppam dara, 12 ans. Déjà yéen bi muy génn xamoon ngeen ne day génn, parce que ñaan leen xaalis pour génn dem def meew ci ay moroomam. 12 ans, xale bu am 12 ans nga mën ko bàyyi ba 2 heures du matin ngay doog a lijjanti fan la nekk. Yaakaar naa ne am na càggante gu rëy gu ci am. Mais comme nag ndogal bi diis na te dal na seen kaw, duñ mën lu dul masawu leen bu baax a baax a baax a baax, ndax ku jurul mënoo xam li ñii di yëg actuellement. Waaw, kon nag li ñu mën mooy naqarlu bi, naqar bi ñu bokk ko ak yéen. Waaye bu ñuy wax Waxuñu sax pour yéen, parce que li am am na ba pare, waaye pour ñeneen bàyyi si xel. Xale bu am 12 ans, kenn du ko may liberté wu muy génn guddi ak lu mënti xew, muy tabaski, muy lu mënti xew. Am na yenn heure yoo xam ne waroo ko bàyyi sa doom muy génn di dem di meewi jekk attaaya ji si ay moroomam. Beneen bi si topp mooy man dama xamul nit ñi actuellement lan moo leen dal. Maanaam ci ban niveau d'esprit la nit war a egg ba sa xel di nekk ci xale bu am 12 ans, koo xam ne maanaam yow mën nga ko jur juraat. Nan la nit mën a feebaree, faible, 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 yow sa mental faible ba egg ci sa xel di dem ci gone gu ndaw gu am 12 ans? Naka la nit mën a feebalee noonu quoi? Yemoo ci loolu, nga am xolu yegg ci moom, amaat xolu di ko rey. Lu tax loolu? Maanaam est-ce que affaire yi tamit lépp lépp lépp, est-ce que nit normal, nit bu normal, est-ce que dina def loolu? Ne man damay jàpp ne nit bi nga xam ne dem na ba egg ci niveau di def loolu, instant bi mu koy def moom nekkatul nit normal moom, wax dëgg Yàlla. Parce que nit normal sax sa xel moo dul nekk si ay xale yu ndaw. Bu nga demee ba sa xel mi di nekk ci xale boobu, nga nekkatul nit yow. Boobu nga yow boobu nga tàqali ko ak nekk nit. Dafa am ay nit yoo xam ne ñu ngi dox ci biir nit ñi, di wax, di dox seeni soxla, mais Yàlla xam na ne seen place du foofu, seen place hôpital ya la. Maanaam ba dafa am ñoo xam ne dañoo am problème bopp. Parce que nit normal nan la mën a xoolee xale bu am 12 ans di def xelam ci moom bay sañ a yegg ci moom nag, rawatina yegg yow nga yem nga yegg ci moom ba pare jël bakkanam. Yow lenn boo yeggee ci moom, yàgg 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 dañ lay jàpp, parce que police su Sénégal xarañ nañ xarañ goo xam ne yooyu mënoo koo def ba pare rëcc. Muy benn. Ñaareel bi, muy xale bu ndaw ak muy mag a ci yam. Sénégal fii nit mënu fee jël bakkanu nit ba pare di rëcc, mënul nekk. Musuma gis fii kuñ fi jël bakkanam te ka ko def jàppuñu ko, gisuma ko. Yow yooyu yëpp nga dajale ko, mu leer na lii boo ko defee doo mucc. Te rawatina yow li ngay def nii, xam nga ne yow boo moytul à vie ci kaso bi nga nar a dee, ndax gëwuma yow lu la mën a génnewaat foofu, ndaxte ki nga ko def xale bu tuuti la bu amagul sa xam-xamu xam na muy doxalee àddunaam, nga yegg ci kawam rey ko. Yow conséquence bi la war a fekk ci loolu yëpp, instant bi ngay def loolu xalaatuloo ko, ndax boo ko xalaatoon amaana doo ko def. Kon nit ki yegg ci dem bay egg ci état bii di dem a yegg ci kaw gone gu tuuti, jàpp ma ne jamono jooju muy def loolu nit la. Dama yaakaar ne nag man dafa am nit day toll ci instant boo xam ne day am lu koy tàqaleeg boppam ba muy xalaat xalaat bu egg foofu, wala yenn yi mbonte la. Man affaire bi jaaxal na ma torop torop. Nit nan la eggee foofu ci mbon? Man damay toog, li may njëkk a xalaat mooy nit ki def loolu instant boobu xanaa nekkatul nit normal quoi. Parce que nag nan nga mën a nekkee nit normal ba pare war a egg ci mbon gu toll ni sam xel di nekk ci ay gone, waxuma la ak di fa jëf ay gone yu tuuti yoo xam ne da nga leen war a romb mu may leen tàngal bu juróom, ah, wala nga fekk xale bi si mbedd mi sax yenn heure nga ne ko eh dem nga ñibbi. Mais yow sa xel xalaatul loolu yëpp, yow sa xel romb na loolu ba ngay jaw sa xel di dem ci ay gone. Loolu est-ce que nit ku feebarul dina ko def, nit ku normal? Ah, man de wax dëgg Yàlla affaire yi jaaxal na ma, jaaxal na ma torop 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 torop. Te ku ma si mën a dimbali na ma si dimbali, ndax nit normal laa jàpp ne dina def lii. Ah, leneen li ma si dolli mooy ñii nee nañu peine de mort, ñii nee nañu peine de mort, mais gis nga cas yi nañ ko enquête, nañ topp genre cas yi. Maanaam bu jëree nit ki ñu yóbbu ko ci buñ ko jàppee ba pare ñu boole ko ay médecins yoo xam ne psychologiquement dinañ mën a enquête nit ki. Maanaam buñ la enquêté ba xam li nga def, xam li tax nga def ko, xam foo ko defee ak noo ko defee, xam lépp ba pare, nañ jël ay médecins yoo xam ne ay médecin psychologue lañ, ñu xool sa bopp bi, càmbar la, yow defaat beneen enquête, xool ba xam nit ki instant bi muy def loolu ndax nit normal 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 mooy def loolu. Yooyu dañ koy enquête, ndaxte fi mu toll nii maanaam gis nga niñ koy waxee, suñu defoon peine de mort te fekk ne lii ñi li koy defloo nit ñi du doon nit normal, di ngeen rey ñu bari. Parce que man damaa jàppul ne nit normal mooy def lii, te bu fekkee ki kay def nekkatul nit normal instant bi mu koy defee, mooy li dugg kooku ba mu def loolu, kum bu dina duggaat ñeneen ñuy def loolu, dañuy rey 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 rey. Parce que man lii dafa yàgg ci Sénégal, di jàpp ay xale di Di violer, di jàpp ay xale di rey ay magum jëmm. Barki démb gis ngeen fi le cas Aziz Dabala, rey rey comme ça. Man rey nit jàpp, non, man daal ndax dëgg Yàlla mënu ma jàpp ne nit normal dina rey nit ak état boo mënti toll si sa nit ki, loo ko mereek, loo mënti soxla ci moom ak lu egg ci niveau rey nit. Nit bi demee ba egg foofu, ah man de xëy na ni may xalaatee moo bokkut ak ni nit ñi di xalaatee. Ah di du ma ne nag teyu ko, parce que tamit loolu yëpp mën na si nekk. Mën naa am nit ki kii def loolu moo ko tey, mais même bu dee instant bi mu koy def moo ko tey sax, mais nit nan la mën a eggee si état d'esprit boobu, état d'esprit wu rey nit, état d'esprit wu di violer ay xale? Ah bu dee ñiy def lii ñoo ko tey, bu dee ñiy def ñii jëf yi nii nii ñoom ñoo ko tey, mais peine de mort dañ ko war a voter, parce que tamit munoo di def yu mel nii di ko tay ci fo di ko def ci maali foro nii, ñu dem tëj la ci kaso bi, nga toog foofu di lekk di naan. Instant bi ngay toog foofu di lekk di naan, état bi moo lay jox sa dund. Même bu dee lim lay jox bari na ak bariwul sax, maanaam nit ki rey nit te tey ko, kooku waratul lekk fukki dërëmu état bi, parce que état bi moomul xaalis boobu. Xaalis bi lay dundalee ñun ñii, suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm, suñuy impôt yi ñuy dajale nii di ko fay, moom la ñuy dajalewaat di la ci dundal. Te nit ki rey nit te tey ko, kooku méritowul lekk suñu dërëm ñun, méritowu ko. Léegi ki nga xam ne rek dafa rey te tey ko, te tey ko tey gu teyaatoo, mais kooku méritowul dund. Ku rey nit te tey ko, dama leer na yaa ko tey, waratoo dund. Loolu la lislaam wax sax nag. Ku rey nit te tey ko, te tey ko laa wax. Moo tax ma ne nañu jéem a yokk enquête bi, boole ci ñi nga xam ne ñooy médecins yi. Enquête bi, bu ñu enquêté ba xam kii lu mu ko reyee, nu mu ko reyee ak fan la ko reyee ak lu tax mu rey ko, loolu yëpp ba pare, nañ jëlaat enquête bi gën kaa xóotal ci côté psychologique. Ñu xalaat nit ki lan moo ko poussé ak ban état d'esprit la tolloon ak ban moment la nekkoon ba muy def loolu. Yooyu noonu nañ koy boole ci enquête yi. Waaw, su dee nit ki nag trouvé nañ ne lii mu def nii moo ko tey, tayeef ci ba teyu bakkanam la ko defee, waaw, kooku méritowul dund waay. Ah oui, méritowul dund, parce que jur sa doom, yar ko, am si moom yaakaar, nga xëy suba ñu reyal la ko, dafa yomb trop. Yàlla nañ ci Yàlla musal, mais ñun ku mu dalul mënoo ko xam, ku mu dalul mënoo ko xam. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Waaw, mais doom moom ku jur xam nga li ci doom. Nga xëy suba ñu reyal ko comme si nii ce n'est rien fait, rey ko si noonu, si zéro quoi. Après nga ñàkk quoi ak li nga si daj yëpp, si dundam, si jàngam, si leneen, si leneen, nga xëy suba ñu rey ko gratuitement. État bi nañ jug si lii, nañ jug si lii balaa muy ëpp loxo ah.
Xam nga mag ak rakk rek ñu ne ci perron bi di xuloo. Ma ne ma leen fekkee foofu naa leen dóor ba ngeen bëgg a dee. Mu dem raxas duus bi, ñëw dugal bagage yi ci biir néeg bi. Mu ne ma: "Yaay, doo ma may 500 ñuy natt meew?" Ma ne ko: "Yoruma xaalis jaari, ñëwal nga tëdd." Tombe juste papaam dafa génnoon, mu may woo téléphone. Mu wax ci téléphone bi: "Papa, may ma 500, wéeval sama yaay 500 mu jox ma, dañuy natt meew." Papaam ne ko waaw. Mu génn, papaam coupé. Mu dem ba si yàgg mu ñëwaat, mu ne ma: "Yaay, sama papa wéevu la xaalis bi?" Ma ne ko: "Déedéet jaari, ñëwal nga tëdd, guddi na." Mu ne ma: "Ah, man sax am naa natt." Ma tourné ne ko: "Fan nga jëlee xaalis?" Mu ne ma: "Sama xaalis horaire bi ma doon jox fan yi moom laa doon dajale." Léegi mu génn, mu dellool ma bunt bi. Comme que man damaa yor ay seex te xale yi dañoo weex, bëccëg bi dañ may sonal, guddi gi bu ma tegee sama bopp rek damay départ nelaw sax. Ma lalli noonu tëdd. Ma ne bu xale yi nelawee ma jóg lijjanti xale yi bañ tëdd, ma soog a tëdd. Ni ma tegee sama bopp rek ndeke départ naa. Ni ma jaaxaanee nii teg xale yi sama kaw, seen papa ñëw, ni mu laalee bunt bi nag ma tiit. Fekk sama doom bu góor bi ki topp ci jaari, mu ne ma: "Yaay, bu dee jaari ñëwul du ma tëdd ci suuf, du ma ñeme ci suuf, bàyyi ma tëdd ci kaw." Ma ne ko waa. Ma tourné gis ko wàccu lal bi, papaam taxaw di summeeku. Man ko: "Seydi, jaari daa tëdd foofu nga nekk?" Mu ne ma: "Déedéet, jaari tëddul fii de." Ma ne ko: "Ban heure moo jot?" Mu ne ma 2h40 xaw ma 2h50 rek. Ma puus seex yi, ma jóg. Mu ne ma: "Fan nga jëm?" Ma ne ko: "Damay seeti jaari." Mu ne ma: "Foo koy seeti heure bi?" Ma ne ko: "Xanaa fi ñu doon meewee, mooy su kër gu mag gi nekk fii." Ma taxaw yónnee foofu, ñu ne ma nekku fi, xale yi tëdd nañ.
Ma yónnee waat suñu kër dëkkandoo bu nekk fii, ñu ne ma nekku fa. Ma ñëw, ma ne ko: Seydi, man gisuma Jaari de, te ñii nee nañ tëdd nañ fi mu tàggoo woon, mu ne dañuy defar meew. Ma ne ko wool ma sama xarit bi Binta, ci doomam bi la demoon, foofu lañ doon meewi. Mu ne ma heure bi, ma ne ko heure bi wool ma ko kay. Mu woo ko Binta, mu ne ko nekku fi de, te ñoom baam bi tëdd nañ. Léegi nag ma génn taxaw ci buntu kër gi. Heure boobu mënoo dem di fëgg kenn, mais ma taxaw ci mbedd mi xool xool côté bu ne, may foog ne léegi xale bi tëdd la ñëw. Ma yéeg ci kaw xool, dugg ci saal bi xool, xool naa ba xool sama ron lal bi, gisuma ko. Ma tëdd tëdd, mënuma nelaw, maa ngi bëgg rek fajar jot ba ma xam fan la sama doom bi féete. Ni ma tëdd noonu rek rek nelaw fëq ma. Ma gént daal gént bu bizarre. Ma gént mu ngi ñëw, maamam mu ngi ko téye, mais ñu ngi ko violé.
Loolu ci gént gi nga ko njëkk a gis?
Laa ko gént.
Gént ne sa doom dañ koo violé ci gént gi.
Ma ne ko: Jaari, kan moo la def nii? Mu ree, mu ne ma waaye am naa 350. Ma jooy nag, may jooy di jooy di jooy ba fatt, ma tiit jógaat yeewuwaat, ma jóg wéeru. Léegi bu ma jógee wéeru ci lal bi, ma toog xool xool di xool heure di xool heure bi si yàgg, ma xool 6h52, ma jóg root ndox sumbal sama doom bi taaw bi. Ma ne ko kaay fóot. Man sax maa waxoon damay fóot, mais daal sama yaram bi nanguwul. Ma ne ko ñëwal nga fóot. Mu jël yére yi di sumb di fóot ba si yàgg, ma fekk fii maamam muy préparé pour jaay. Ma ne ko: Yaay, Jaari de ñëwul démb tëdd si. Mu ne ma Jaari ñëwul tëdd si depuis kañ? Tey ci suba nga ko xool? Ma ne ko déedéet, depuis démb ci guddi, waaye heure boobu mënuma woon fëgg kenn naan ko Jaari nekko fi. Mu ne ma kaay toog fi nga xaar ma, ma dem xool ko ëtt ba, mooy fii suñu kër gu mag. Mu dem fu mu laajte duñ ko gis, fu mu laajte duñ ko gis. Ma woo sama benn rakk bu ma bokkal ndey ak baay, comme que moom day seet. Ma ne ko woo ko, nuyu ko: Njool, ça va, yaa ngi si jàmm? Doo ma seetal, man de Jaari dama kaa gisul démb ba léegi, Jaari ñëwul. Mu ne ma Jaari ñëwul, fan la dem? Ma ne ko Jaari daal meew la ma tàggu woon fii, gisuma ko. Mu ne ma xaaral, am na benn sëtu Baay Ñas bu nekk fii, xaaral ma woo ko mu seetal la. Mu yéex, ma woowaat ko, mu woo ma jotuma, ma woowaat ko, après mu woowaat ma, mu transféré ma vocal yi kee doon seetee. Maa ngi toog fii ci escalier yi. Mu ne xale bi côté penku la nekk, te effectivement foofu lañ ko fekk, xale bi côté penku la feeñee. Mu ne ko ñi ko jël loxo góor la ak jigéen, mais ku góor ki moo ko gën a sonal. Xale bi dafa nekk ci ay xat-xat de, amatuma yaakaar nag.
Foofu kay am ko waxee booleeg sa gént.
Loolu booleeg sama gént gi, te man bëriwul lu may gént muy hasard. Léegi ma toog fii tuuti, suñu benn dëkkandoo mu wax sama benn rakku jëkkër, mu ne ko Jaari mi ngeen seet, kaay leen xool ko ci kër Aana, ci waa Aana mooy waa fiñ ko fekk.
Ndax bi muy dem tàgguwu la woon foofu, waxu la woon day dem kër?
Tàgguwuma, xale bi Lañ ko fekk.
Amul. Léegi bi la ko waxee?
Bi ma waxee loolu rek, ma wàccee sama seex bi rek, ma génn, ñu dab ma jox ma dàll, ma forcé rek ma dem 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 yi ci kaw néeg bi, sama tànk yi mënatu la dem. Ñu fa jiitu di yuuxu: lan la, lan la, lan moo dal sama doom? Ñu ne ma dara, dafa sonn rek. Ma ne ko dafa dee, laay dafa dee, wax leen ma dëgg rek, dafa dee. Lii laa ci am lii.
Jotoon ngaa dem ba gis sa doom?
Gisuma ko.
Ndax kër googu dafa am ay xale yoo xam ne ñoo maaseeg sa doom, yoo xam ne war na fa fréquenté?
Moo ko mag, ki mu fay fréquenté moo ko mag, te daaw fa sax fréquenté. Xaw ma lan moo ko fa yóbbu. Xanaa waroon naa dee rek jëli deewam, mais xaw ma sax lan moo ko fa yóbbu. Te dégg naa ñu ne demu fa, moom moo woo xale bi ne ko kaay leen ma jëndal leen pétard. Man xam naa ko nii rek, dama koy gis nii rek, sekkuma ak moom dara. Seen waa kër nag ku ma ci romb danga may nuyu, dama lay nuyu, mais moom du la romb ba nuyu la. Man nag ku ma dul nuyu duma la nuyu. Waaw, lii da lañ ci am lii.
Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtar Mbacké. Sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme, fas gu baax, fas gu doy waar. Yow mi nekk ci biir réew mi, maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante ak sëriñ bi, xam nga ko. Cheikh sëriñ bi, fas gi, ana sunu fas gi?
Bisimilah sëñ buur, fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar. Ndax kat dañ ko fekk ca Mbàkke Kajoor, amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatum néew kattan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Ci ginnaaw ba loolu jàllee, Ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Fas gi nag fasu néew kàttan la, moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat. Ndax kat wàllu néew kàttan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la. Waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee, géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara, takk léegi gis léegi. Ndax gàllaaju fas kat day gàllaaj gu yéeme. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, xeeti baat yooyu day baati jat. Te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Muxtaar. Képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat, fa fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy, ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan, kattan goo xam ne tëw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg. Moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj. Fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan, na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu Yàlla ak dogal ak at yoo mën a am. Day fasu goo xam ne fas gu yéeme. Képp koo xam ne dëkk nga Kajoor, xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar. Fasu néew kattan, takk léegi gis léegi, toog ci gën képp moo koy toj.